Mbokk internet yi, mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan, ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaar bu baax. Comme niñ koy defee saa su ne rek, Wasaare Ndabal nuyoo ci àdduna wërngal këpp ak li ko wër. Ku ci nekk rek fa nga nekk, fekk naa la fa, daal lay jox sama loxo, ziyaar la bu baax a baax. Waaye jiite ci kilifa diine nag ak kilifa aada, rawatina Sëriñ Muntaxa Basiiru Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ñaanal bu baax a baax. Waaye nag di ñaanal Sénégal yëpp, di ñaanal àdduna yëpp, ndax yaakaar naa ne ku ne gis na li nga xamante ne moo fi xew, muy li nga xamante ne wàcc na, muy mbas mi nga xamante ne ñëw na, ñu naan ko coronavirus wala ñu ne ko Covid 19. Ñu ngi ñaanal ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom mi nga xamante ne mooy borom lépp ak ñëpp ak fépp, ku mu may nga am, moom mi nga xamante ne moo man lépp. Ñu ngi koy dékk suñuy loxo, di sababluwaat ci moom, di ko ñaan Yàlla nañu ko dindil ci réew yi mu jaar yëpp, mu bañ faa jaarati. Waaye di ñaan nag lépp loo xamante ne ni digle nañ ko rek, ndax nag fagaru moo gën faju, noonu lañ ko waxee, nañuy topp li nga xamante ne loolu lañ ñu digal, ba nga xamante ne rek li nga xamante ne mooy mbas mi dina fi gaaw jógee. Li ciy waral mooy di raxas suñuy loxo, waaye tamit sensibiliser waat bu baax a baax. Di nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp nag, di leen ñaanal bu baax a baax rek. Ba tey rek ni ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla def jàmm ci askanu Sénégal ak li ko wër ak àdduna bi yëpp. Tey nag dañoo seet si ndaanaan. Ki ñu seet si, yaakaar naa ne àdduna ñëpp xam nañ ko, waaye gëjoon nañ koo gis lool nag. Moom la ñu fekk si fii ci biir Géejawaay, ñu seet si ko. Dama leen di bàyyi rek ngeen daal di jàkkaarloo ak moom, di ngeen xam ki may waxal. Ma daat koy nuyu.
Kum salaamaaleykum waa àdduna, ah dellu rek di leen bége bu baax nag, waa MBF Pro, di leen ziar bu baax, di wax ne seen liggéey am na njariñ lool. May am contentement bi ngeen ñëwee sama kër seet si ma, ma sawar lool nag pour jàkkaarloo ak askan bi, pour daal di eggale rek suñu yéene ak suñu xol ak mébét di nekk ci xel yi.
Kon ñoo ko gisandoo. Ginnaaw bi nga xamante ne nuyu nañ leen, ki ñu dalal tey nag, yaakaar naa gis ngeen ko ci nuyoo, muy Nabou Yadane. Ñu gëjoon koo gis lool nag, moom lañ ñëw seet si fii tey ci Géejawaay. Ginnaaw bi mu nuyoo ba pare nag, bëggoon nañoo xam kan mooy Nabou Yadane.
Waaw, Nabou Yadane mooy xale bu xeebu rek, ah doon taalibe Sëriñ Abdou Karim Mbacke bu oyof rek, boo xamante ne dama juddoo fii, fii laa màggee, fii laa yaroo, samay waajur fii la ñu dëkk, samay frère, samay mag fii lañu juddoo. Voilà, man nag ma doon juddoo na ci askanu ngéwël. Voilà, ndax géwël laa ci ndey, waaw, géwël ci baay, waaye tamit di lébu. Voilà, ndax nag sam papa ak sama yaay ay géwël lañu, waaye en même temps aussi dama raxaale lébu nag. Voilà, mi ngi noonu. Kooku mooy Nabou Yadane, daal di juddu rek bëgg aar, di fowantoo aar ba tey jii sunu borom dogal ko ma nekk ci.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee, ngay doomu géwél ak lébu, kon noonu mën nañoo wax loolu. Waaye ñu gis la tamit ci askanu ngéwél bi, yaakaar naa ci nga gën a concentré wu. Ana lan moo la motivé ba nga dugg ci biir aar bi?
Waa, xam nga, aar bi moom doon na loo xam ne kenn du ko forcer. Comme d'habitude lu may wax rek, deret la. Parce que man boo déggee Nabou Yadane sax, yaa ngi yaakaar ne benn jëmm la boo xamante ne ndax yàgg dégg Nabou Yadane. C'est parce que man bi ma nekkee xale, bi may am 15 ans, boobu laa commencé di way. Voilà, bi ma amee 15 ans laa commencé di way, nekk di ànd ak Kumba Aram Mbay. Tey moom moo tax ma mun a way. Voilà, Kumba Aram, parce que moom moo doon way simb gaynde Fallou Ndiaye ak ñoom Pape Sougou, ñoom Matar, ñoom Madické. Xam nga, bu doon ñëw di dem làmb ja de simb ba, damay wax ma ne ko: "Yaay, man day tey kenn duma fi bàyyi ak sama rakku yaay." Ñoom ñaar ñoo ko, ñoom ñoo doon way. Ma ne leen: "Tey moom damay aw." Mu ne ma: "Nabou, lu tax ngay aw? Yow dangaa mën a way bay way." Ma ne ko: "Ankay tànn Kumba, tey damay ñëw pour suma gaynde gi jàppee, après ma way noonu." Après ñu nekk ci simb bi, ma ñëw forcé, ma ñëw, ma ne: "Tànn Kumba, tey damay way." Léegi gaynde gi jàpp ma, muy Fallou Ndiaye, mu ñëw jox ma micro bi. Bi ma joxee micro bi, après ma daal di way. Bi ma wayee, mu jox ma xaalis, mu yëkkati, mu may ma 3000, daal ne nii léegi chaque simb rek di après nga ñëw. Mu sumeeku ñëw sama kër, xam nga ne léegi damaa bëgg nga ñëw ci simb bi. Léegi Yàlla def may ànd ak tànn Kumba Aram Mbay. Dem naa buy woy ay ceet, ma koy aw si woy ay ngénte, ma ko doon aw ak sam benn tante Kumba. Voilà, ba tey jii daal suñu borom dogal ma débuté ci musiciens yi, muy Assane Mboup. Ci moom laa débuté, ci moom laa njëkk duggee si musique bi. Après ànd naa tamit ak ay Pape Diouf, voilà, ànd naa ak ay Oumou Sow, ànd naa ak ay Ndela Xalaas, ànd naa ay Mame Goor Diazaka, ànd naa ay Kumba Gawlo, voilà, ànd naa ak Du Njaay Mbeng, sama nijaay jooju, waaw.
Waaw, mu nekk loo xam ne rek daal aar bi don la ci man, deret la ci man, voilà.
Comme ni nga ko waxee, macha Allah, ànd nga ak ndaanaan yu bari, comme ndaanaan yi nga tudd, ku ci mel ni ñoom Pape Diouf ak ñoom Doudou Ndiaye Mbengue, ku leen xam-xam ne ay ndaanaan nga. Mais dañu toog benn instant déggatuñu Nabou Yadane, lan moo waral loolu?
Waa, xam nga, aar bi dafa metti. Aar bi dafa bëri yoon bu metti daal, parce que tey saa su nekk rek artiste bi li muy bëgg mooy li koy jëme kanam saa su nekk. Mais dañu toll ci jamono bi nga xamante ne nit ñi li ñuy wax moo ëpp li ñuy jëf. Voilà, te aussi kenn ku ci nekk aussi yaa ngi bay sawaar, ndax nag wax dëgg Yàlla xaaruma kenn, xaaruma kenn. Saa su nekk maa ngi ci li ma nekk. Ku ma ci fekk si ma xam ne fekk si nga ma ci, dooleel nga ma, am na solo. Waaye maa ngi ci. Xëy na metti bu mu metti sax moo waral bëgguma sori carrément carrément di ci wax daal. Mais Yàlla baax na, c'est parce que maa ngi ci yëngatu, te aussi maa ngi ciy def samay jéego bu baax a baax. Voilà, te it di wax ne Nabou bàyyiwul way benn yoon, maa ngi ci aar bi, te incha Allah rabbi am na lu may pare yàggatul. Voilà, mu nekk loo xamante ne ni du lu may forcer daal. Voilà, mais li ci des suñu borom la gën a leer. Voilà, bu sottee rek incha Allah dinañ ko wax.
Macha Allah, kon dañuy ñaan Yàlla na sotteeg jàmm, ñu gisaat nag ki nga xamante ne mooy Nabou Yadane. Mais tamit Nabou Yadane, ñu bëri buñ ko xamee ci làmb ji lañ ko xamee. Lan moo la dugal si làmb?
Waa, xam nga làmb, mun naa ne bi may woy mbappat yeeg yooyu, may nekk xale, may ànd ak ñoom ndongoloo, su ma ñëwee fekk ñuy woy mbappatu Mbay Sàmb, mbappatu Aline Sey, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, ak seen papa Balla Gaye, ñoom Mansour Diop. Boobu may nekk xale, mais bu ñoom ndongo di woy ak Yves Niang ak Khadim Diagne ak Abu Cubalo, moom tam maa ngi koy béggee bu baax, sama frère bi. Voilà, damay ñëw, ma ñëw toog, xam nga, daan ne leen du ma dem te wayu amul, affaire demee noonu. Voilà, damay ñëw ngeen jox ma ma aw. Xam nga, dem naa ba suñ ñëwee ma toog naan damay ñëw ñuy aw, mujj gi ma ñëw di bokk ak ñoom way, suñu wayee jox ma ma way. Xam nga, Yàlla suñu borom dogal tey Lamine Thiam Dogo ak Ousmane Diouf, voilà, ñoom ak ñoom Mamadou Mbaye Garmek, ah waaw, maa ngi nuyu ñoom ñëpp tamit. Ñu dugal ma ci aar bi, ma nekk ci. Voilà, ak Sala Bigué, ma ñu woo ma yóbbu ma si Serigne Modou Niang. Voilà, ma nekk ci Serigne Modou, moom laa njëkk a wayal ci arène bi. Voilà, bi may ñëw ci moom it kenn nekk fa woon, maa ngi fa fekkoon Mama Ndikku Kase. Voilà, ak Moussa Diouf, ñun ñoo nekkoon di way ak sëñ Modou. Suñu borom dogal promoteur yëpp, Yàlla dogal, xam nga, gis bëgg Yàlla moo koy def. Te aussi nit ki li ngay def boo ko mënee. Voilà, loolu amul di dem ci kenn di saraxu kenn naan ko tey nga jël ma nangam. Merci. Teewul dama ñëw, promoteur bi ma woo, ma ñëw wayal la sa làmb. Ku ma woowul ma toog jàpp sama ñaambur, du làmb rek laa am, ma dem defi sama liggéey. Voilà, noonu la demee.
Kon mu mel ni fu su ma la déggee, dafa mel ni dafa am ñeneen ñoo xamante dañoo ñëw, yow ñu folli la ba tax woyatoo ci làmb ji.
Non, xam nga, folli amu fii, parce que fii ku Yàlla fal rek nga falu. Xam nga, man duma xëccantoo, njëkkantewu ma ak kenn. Waaw, ndax man suñu borom dogal na ne li may def mën naa ko. Macha Allah, te it maa ngi ciy jàng mu gën a mokk. Maanaam tey xëy na rek lu mu doon bu dee as tuut sax dinaa ko bégal doomu aadama yi, donte mënuma lépp, ndax suñu borom moom moo yeyoo moom lépp. Voilà, te aussi du kenn koo xam ne am na ku may ŋàññi wala benn promoteur bu may wax naka su dul noonu, déedéet. Ñoom ñëpp samay frère lañu, samay mag lañu. Voilà, tey ku ma ci woo dinaa la woyal, mais njëkkantew ma kenn tamit. Wax dëgg Yàlla, nekkul ne it ñeneen dañoo ñëw ñu folli ma, déedéet. Man damaa nekk nit koo xamante ne dama xam fi may teg sama tànk fan la, parce que aussi du ma dem fuñ may yebee, du ma dem fuñ may xeebee. Saa su nekk sama dignité ak sama digne dama koy garder, c'est parce que loolu laa xam. Ndax aar bi doon na loo xamante ne yow mi nga xamante ne yaay ndaanaan, sunu borom def ngay bégale. Voilà, da ngay bégal d'ailleurs sa bopp ba pare doog a mën a bégal doomu aadama yi. Ba tax na lu ci nekk rek damay def loo xamante damay bëgg saa su nekk su ma ko yëgee ci sama xol ma kontaan. Bëgguma dara ñàkk fayda, duma def lu doye di kenn. Su ma ko defee rek kon mere naa sama bopp torop. Ba tax na loolu moo tax rek may tey, mais du kenn ku ñuy fal ak folli, ndax fal ak folli sunu borom moo ko moom. Voilà.
Am na solo comme ni nga ko waxee, mais bi nga duggee ci làmb ji, loolu naka nga ko dundee ak sa famille? Est-ce que bëggoon nañ ko?
Waaw, samay famille loolu dinañ ko bëgg, dinañ ko bëgg, parce que man sam papa géwël la. Voilà, sama yaay géwël la.
Sama yaay mi ngi bokk ci Biram Siga Paarub Teeñ, ñàkk ñu ma ngoo Jaañ Sàmba séeréer bi ci am gaal. Sam papa mi ngi bokk ci Lat Koddu Kurambaay ak Ali Baba Kurambaay. Ñun Fara Làmb mooy suñu maam, bu ñu wayul dañuy tooñ. Voilà, di setu Balla Naar Mbeng. Voilà, te it di setu Arona Mbeng. Voilà, bël bël ko Faati Géwal sama yaay la, parce que yaayam ak sama yaay ñoo bokk baay. Kon d'ailleurs aar bi muy ci ndey muy ci baay, ndax sam papa dafa doon tëgg jéembe. Sam papa da doon tëgg jéembe. Sam papa artiste la woon comme ñëpp. Ba léegi samay frère dañuy tëgg. Kon aar bi yaakaar naa ne lu ma nàmp la, foraani ma ko fenn.
Kon danga cee bokk 100%. Mais tamit ana yenn relation nga am ak yenn mbër yi?
Waaw, xam nga mbër yi moom jàmm ak salaam, ndax mbër yi Yàlla moo ma boole ak ñoom. Voilà, mbër yi Yàlla moom moo ma boole ak ñoom, ndax comme ni ñuy wax rek, am na loo xamante ne soo yàggee di ko def te mosoo cee am daray mbetteel ci lu la naqari ci ñoom, c'est parce que yow yaa ko ji. Ndax mbër yi, man su ma ñëwee làmb dama leen di jox seen gëdd ñoom ñëpp. Ñëpp nag laa, ñëpp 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 samay nit lañ. Amul kenn koo xamante ne tey voilà di nga ne Nabou nangam. Kenn ku ci nekk su ma ñëwee sa programme, su ma soo ñëwee làmb ja, su ma lay way nga gis ci sa bopp, yow ak keneen ak keneen a ci yam. Voilà, may nuyu ba tey rek ndax Xujja, ndax li nga ne mbëri moo tax Xujja jabaru Eumeu Sène sama xarit. Voilà, moom it wax dëgg Yàlla di nit ku baax ci man. Xujja jëkkëram it di sama càmmiñ, loolu yàgg na. Voilà, man muy sama mag, waaw, def ma rakk it. Su ma fa ñëwee daf may teral, teg ma ci kaw mook jabaram. Voilà, dama leen di ñaanal nag ñoom ñëpp ci barki Seydina Muhammad, Yàlla defal leen jàmm. Mbër yëpp nag, mbër yëpp, mbër yëpp, su ma limee dinaa juum. Voilà, parce que ñoom Balla Gaye, ah, ñoom sama gars yi, ñoom ñëpp, ñoom Modou Lo, su ma nee damay juum, ñoom Boy Niang, Ama Baldé, ah, di ziar ñëpp. Waa di ko rafetlu bu baax tamit Ama, di wax ne moom it kontaan naa, parce que tey sama rakk moom lañ doon takk démb, Oumy Mbeng, jëkkëram di Seex Mara. Te wax dëgg Yàlla démb ñoom ñëpp teew nañ. Yaayu Ama di suñu yaay boobu ñëw na fa. Wax dëgg Yàlla ñu kontaan torop. Ah, te aussi may rafetlu bu baax a baax daal taxawaay yëpp, ndax àddina lépp teraanga la. Ñoom laa dëggeer ñu ngi fi, ah, ñoom Abdou Diouf ñi ngi fi. Voilà, wax dëgg Yàlla bu ma bëgg lim sax nag, ndax mbër yëpp dañoo am fu ñu nekk ci man. Ñoom Siteu, ah, mbër yëpp dañoo am fu ñu nekk ci man, fu ñu toll ci man, ba tax na mënumaa lim kenn ma bàyyi kenn. Ñoom papa, xam nga, voilà, ñoom ñëpp daal, voilà.
Macha Allah, am na solo comme ni nga ko waxee, ñëpp nga seqal jàmm. Waaye nag toog nañ diir bu yàgg gisuñu Nabou, dégguñu Nabou. Nabou lan lay xaar ak lan mooy ay projet?
Waa, xam nga, comme li may wax rek, dama wax samay fans bu ñu découragé benn yoon. Bu ñu découragé, ndax maa ngi ci yoon bi. Voilà, foofu laay jaare rek di nuyu Abou Mbaye, borom marché poisson, DG bu ñaawul boobu tabari jom, doon jàmbaar lool, di yëngu nag ci social, di dimbali néew di doole yi, di dimbali ñëpp. Voilà, moom tam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Comme ci foofu laay jaare rek, parce que le 7 mars bi passé concert laa doon def, ma préparé ko, macha Allah. Voilà, te naroon ko def fii, muy affaire bu doy waar. Mais xam nga tamit bu ki nga xamante ne moo war a wax su waxee, voilà, waroo teggi waxam di ko teg fee. Looloo waraloon ma bàyyi programme bi mu jàll, di ko jàppaat rek, incha Allah rabbi, bis bu Yàlla defee jàmm ma mën ko def. En même temps, incha Allah, dinaa commencé ma jouer ci boîte yi, te aussi ak yeneen ak yeneen. Te maa ngi pare ci kàttanu Yàlla samay projet yi nga xamante ne, ndax dama man Ñoxo Samba donay jawaar, dama am wàll ci aar bi. Loolu nag moom bëgg naa gars yi xam ko bu baax. Dama am cër ci aar bi, ndax nag aar dama ci tarbiwu, ma sonn ci aar lool. Voilà, te it fi nit ñi di jaar rek ba ne aar bi dama koo teeg samay loxo, man foofu laa jaar. Kon man tey war naa mën a am lu nekk ci aar bi. Voilà, parce que lépp luy tarbiwu rek, tarbiwu naa ko ci aar, te mosuma xeeb kenn si àddina. Voilà, te incha Allah jàpp naa ay boîte yu ma war a jouer, jàpp naa ay programme yu ma war a def.
Bu neexee Yàlla ak Yonent bi, bis bu ñu ñaan Yàlla rek, ndax xam nga réew mi fu mu nekk nii, sànq rek maa ngi koy def benn vidéo comme gars yi ni ñu koy defee. Parce que boo bokkee ci àdduna, ci Sénégal, da ngay xam ne damaa bokk ci Sénégal. Mi ngi noonu, def naa vidéo dugal, c'est parce que feebar bi ñuy ñaan Yàlla suñu borom saafara ko. Ndax nag kilifa diine yi ak kilifa aada yi tax nañ suñuy xel dal nañ. Ndax seen ñaan ñu ngi egsi bu baax a baax, ñu leen di ñaanal. Kilifa diine yi, kilifa aada yi, fu ñu mën a nekk, dañ leen di ñaanal ci barki Seydina Muhammad. Voilà, ji wax amin nag, di tàll suñu loxo bu baax rek, jàmm am ci àdduna bi yëpp. Voilà, te Yàlla na ko suñu borom def. Su jeexee, incha Allah, Nabou ngi dikk ak incha Allah rabbi ak yeneen, waaw.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee, feebar bi fi nekk, ñuy ñaan suñu borom rek mu dàqal ñu ko, ndax nag gis nañ yeneen réew yi nam fa mel. Waaye comme li nga wax, suñu xel day dal, ndax ñi ngi fekk kilifa aada yi ak suñu kilifa yi nga xamante ne ñi ngi ñaan saa su ne. Waaye nag Nabou, lan la ñuy may ci li nga xamante ne sax mooy feebar bi, nga lancé waale benn message?
Xam naa ni feebar bi moo ñu jaaxal, waaye jaaxalul Yàlla mi borom jaam. Ah, pour Yàlla noppi na yow, Yàlla noppi na, Yàlla pare na. Ñun jaamu Yàlla yee ñu ngi tàllal suñuy loxo di wax na Yàlla na ko sunu borom saafara. Ñun de jaaxle nañu, ah, askan bi jaaxle ah nañu, ñun jaaxle nañu lool, askan bi jaaxle nañu, àddina jaaxle nañu ndax feebar bi. Ñuy ñaan ci Yàlla mi borom jaam, Yàlla nañu Yàlla aar, aar bépp jullit. Ah, feebar bi ñu yéem lool, ay waay, feebar bi moo ñu yéem lool yow.
Macha Allah, am na solo. Kon ñi ngi ñaan suñu borom Yàlla nañu ko dàqal. Waaye nag du ma fàtte mukk di fàttali rek, comme niñ ñu ko waxee, ñuy sensibiliser, nañuy raxas loxo yi ba mu set, waaye di moytu tamit ndaje yi, di moytu nuyoo yi comme niñ ko waxee noonu, ak yenn ndaje yi ñuy def. Comme que loolu nag buñ ko moytoo rek, Yàlla mën nañoo dimbali. Waaye du ñu jeexal tamit te laajuma la koo xamante ne macha Allah dañ lay gis ak moom, muy sa diggante ak Ndeye Faye.
Kooku moom yii damay sawar wax ci moom. Ndey kooku day jàmbaar, nekk jigéen ju mën góor, bëgg yaayam, bëgg papaam. Nday doon jàmbaar, mësul découragé ci li muy yëngu. Looloo tax ma ànd ak Ndey Fay, ndax maa ngi moom dañu yàgg, jamono yi yaa daan yàgg na torop. Ndey Fay am na amul fu ma yóbbul ñu ànd fa dem. Képp ku fu mu xam ne rek Nabou Yadane tey su fa demee tey turam gën a jóg, Ndey Fay lijjanti na loolu, ñu ànd ko dox ko. Moom tam ma koy ñaanal bu baax yéenam ci man. Loolu moom xam naa ko bu baax, dama xam yéenam ci man bu baax. Sama xarit, sama seex muy Nene Sarr, dama xam yéeneem bu baax ci man. Samay rakk, sama mag bu góor, ndax man dama teel a ñàkk ay waajur. Sama yaay gaañu na, sama papa gaañu na. Comme li ñuy wax rek ne ay waajur bu ñu teelee gaañu, say famille dañ lay, par exemple, du ñëpp ngay xam. Tey jii maa ngi nuyu samay doomu bàjjen ak samay bàjjen, bàjjen Fadion Mbeng, bàjjen Oli Mbeng, waaw, bàjjen Mare Mbeng. Voilà, di nuyu Amin Ami Thiam, sama doom bàjjen, mu ngi Europe. Wax dëgg Yàlla, di waa Gambie, parce que Gambie samay mbokk rek ñoo fa nekk. Voilà, samay mbokk rek ñoo fi nekk. Tey jii ki ma tudd tey du Njaay Mbeng, suñu borom dogal na ne lépp lu muy def damay ànd ak moom, muy sama nijaay. Te wax dëgg Yàlla, ndekete li may ànd ak moom yëpp deret moo tax may ànd ak moom. Yëguma ko, mosuma xam ne dama bokk ak moom. Sam bàjjen bu nekk Europe moom moo ma woo téléphone, ne ma mbaa xam nga ne du Njaay moom ngay àndal sa nijaay la. Xam nga mu nekk lu doy waar, mu nekk lu doy waar. May wax rek ne askan bi yëpp mun naa ne benn bopp lañu. Voilà, te àddina it ñëpp benn lañu. Voilà, ba tax na rek dañuy nekk ci lu baax, tey ñaan Yàlla def lu baax. Aussi sunu borom may la xol, xolu muñ, Yàlla may la xol bu rafet, ndax xol bu rafet am na solo lool. Di nuyu sam papa Galas Fay. Galas Fay duma ko fàtte ginnaaw mukk. Papa, maa ngi lay jox cër bi nga moom bu baax, di wax ne bëgg goo ñu bëgg rek, ñun ñoo la raw fuuf. Di wax Abdou Dieng rek moom it di ko nuyu nii sama bàjjen yëpp nag, ndax su ma limee rek dinaa juum. Bàjjen Oumy Faye, Bàjjen Coro Fay, voilà, di nuyu ñëpp rek, ndax Gambie, di nuyu itam waa Gambie, sama kër maam mi ngi Gambie, maa ngi leen nuyu. Voilà, te di nuyu tamit waa Bargny, foofu it am naa fa ay bàjjen. Mi ngi noonu, xam nga li ñuy wax ne say waajur buñ teelee génn àddina, say mbokk di nga xam ne dina am ñoo xam ne doo xamante ak ñoom. Di nuyu tamit waa Kaolack, sama kër maam tamit bu góor, ndax sa maam bu góor nekkoon na Kaolack. Di nuyu tamit waa Lambaay, ndax it sam papa ba pare booleeg Lambaay Lambaay. Mi ngi noonu, di nuyu ñëpp nag, di wax rek na Yàlla def jàmm ci réew mi. Comme li ma doon wax rek ne aar bi dafa yaatu lool, mais na lépp rafet rek, ndax àddina amul solo te àdduna lu ñaaw xaju fi. Kon bu la Yàlla maye nga am xol bu rafet, am ñaanu waajur, waroo tiit, waroo lagal. Moo tax ma xam ne man Nabou, man waruma tiit, waruma ragal, waruma deltu ginnaaw, ndax fara làmb Makoddu Mbeng mooy sama maam, ñoxo Sàmba donay jawaar. Man waruma ragal, ndax ñi ma xamante ne ñoo ma gunge ba fii ragaluñu. Di wax sama papa ak sama yaay, yàlla na leen Yàlla xare àjjana, ak ñi bépp ñu leen fa fekk ak ñu ñu fa fekk, Yàlla xare leen àjjanay firdawsi. Di leen ñaanal bu baax suufu Daaru Salaam oyof ci seen kaw. Waaw, di nuyu tamit sama rakku papa yi génn àddina, di leen jaale, Yàlla xare leen àjjana. Nuyu naa sama bàjjen yëpp, nuyu sama papa yëpp, nuyu sama tante yi nga xam ne ñoo bokk ak sama yaay, muy Ngoma Jaañ, ku ma dàgg Jaañ, Faaj Jaañ. Voilà, di nuyu samay rakk bu baax a baax. Waaw, di nuyu papa Jaañ, sama nijaay, nijaay Cool, di nuyu ñoom Fallou Galas. Waaw, sama doom nijaay yooyu, di leen jaajëfal bu baax nag, ndax mbokk dafa neex. Voilà.
Kon am na solo, comme ni nga ko waxee, mbokk dafa neex. Nee naa du weex, day xeq rek, waaye du weex, ndax bokk ndey a koy jur. Kon nag jaajëfal nañ ko bu baax, am mbégte ak bànneex daal di jàkkaarloo ak moom, waaye dañ koy bàyyi rek mu daal di tàggoo, wax kàddu bu mujj.
Waaw, li may wax rek, Yàlla saxal jàmm ci Sénégal. May jaajëfal tam samay frère Serigne Mbeng, sama mag ji, di ko ñaanal moom it gudd fan ak wér, lépp rafet na. Voilà, mënoon nañu bàyyi ñuy taxawaal def ko. Di nuyu sama rakk yëpp, ñoom Aline, ñoom Fati Gueye, Ndey Faatu mi nga xam ne sama rakk la. Di nuyu Nene Sarr, sama seex bi. Di nuyu sama rakk yëpp. Maa ngi nuyu Fatim, moom mooy jabaru sama papa bu ndaw Daouda Diagne. Voilà, di ko nuyu bu baax. Di nuyu, su ma limee dinaa juum daal. Maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu ba tey rek DG, di ko nuyu bu baax, chéri Maam Jaara. Waaw, di ko nuyu ne DG bu am jom boobu, doon jàmbaar lool, di yëngu nag, nekk ci marché poisson bi nga xamante ne nit ñaa nga fa di daan doole, mu leen di yokk courage saa su nekk, mi ngi leen di jàppale ndax bëgg mu jëm kanam. Kon yal na Yàlla sunu Borom yokk seen taxawaay. Di nuyu tonton Ngom Isaaka Diop, bàyyuma ko benn yoon, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko jaajëfal.
Kon am na solo, kon ñoo ko gisandoo, jaajëfal nañ ko. Nabou Yadane la ñu seet si woon fii ci Géejawaay, di wax ne kon nag nee na ngeen xaar ko, mi ngi ñëw ak bagage yu doy waar. Kon nag mi ngi noonu, waa MBF Pro la woon, ànd ci ak yéen la Lion de Baye Karim, soxna Maam Jaara. Waaye nag nee naa leen bu ngeen toogee di seetaan, image bi leer lool, son bi di ñëw normal. Nee naa la du ñun de, ñun dañoo toog rek yor micro di wax.
Waaw, dinaa souhaiter happy birthday sama càmmiñ bi.
Mbaye Babacar.
Ne Mbaye Babacar, xam nga sànq da ngay bañ ko la wax kii ah. Alliance Baye Mbaye Babacar. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Mbaye Babacar. Happy birthday to you. Dundal ba mu yàgg lool, say may di baawaan. Ana Mbaye Babacar mi mooy jàmbaar. Ana Babacaru, dundal ba mu yàgg lool, say may di baawaan. Kon bés bu dellu si mu neex, bés bu dellu si mu neex, bés bu dellu si mu neex, Mbaye Babacar, bés bu dellu si mu neex. Kontaan.
Macha Allah, Mbaye Babacar, xol ba sedd na. Kon nag di ko jaajëfal bu baax moom tamit, macha Allah, muy ku am jom lool, jàmbaar lool, nekk ci aar bi moom it di ci bay waaram. Di ko ñaanal rek Yàlla na ci am loo xamante ne lu kawe njottam lay doon. Di ko ñaanal naan ko le 6 nag du yomb, sunu le 6 la incha Allah. Waaye nag di jaajëfal Mbàkke, macha Allah, di moom tamit ku am jom lool, macha Allah, sawar lool ci li muy def. Dina nee naa leen bu ngeen gisee image bi leer, son bi normal, lépp moom la. Mu ànd ci nag ak xol bu rafet, ànd ci ak oyof.
Kon ana Mbàkke ngi nii, Mbàkke bari jom lool. Ana Mbàkke ngi nii, Mbàkke bari jom lool. Xam nga lu ma neex ci yow, Mbàkke, dangay jàmbaar lool, ànd ak seen jigéen, taalibe Sëriñ Abdou Karim Mbàkke ngi ne. Ana Maam Jaara ma way, taalibe Sëriñ Abdou Karim Mbàkke Fallilu. Ana Maam Jaara, dundal ba mu yàgg lool, jigéen ju mën góor, yaay jàmbaar, Jaara Buso. Maam Jaara Buso lañ la duppee, yaayu Xaadim Rasool. Maam Jaara Buso Poroxaan lañ la dippee, Jaara Buso garmi baa ngi ne Bay Karim Mbàkke nga doyloo ah yow.
Macha Allah, dama naan l'émission tire à sa fin. Kon nag tëj na ko. Kon nag Nabou Yadane, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax moom tamit, li nga xamante ne moom la moom ci aar bi na ko jël mu nekk carrière bu gudd gudd lañ koy ñaanal. Di wax na nag na ko ñëpp xaar, ndax nee naa leen mi ngi lu bees tàq loo xamante ne mi ngi ci yoon bi di ñëw. Kon ñu koy ñaanal jàmm te di ko sàkk ci moom, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen jox dig daje ci beneen daanaan bu ñu war a àndal fii ci MBF Pro. Jaa ngeen jëf.